Jeex na de, li àddina doon xaar dikk na. Kaay bàkku, ku ci ñeme ñëwal nga bàkku. Je défie quiconque, n'importe quelle personne.
Waaw, maa ngi nii di ñëw, xoolal, maa ngi nii di ñëw. Waaw, maa ngi nii di ñëw. Champion is direction Pikine. Champion bu mag la ñuy jëli, Ndiaga Diop. Waaw, doom Papa Diop mbër. Kooku dañ koy jëli parce que dafa def lu ne ci làmb. Dañuy dem jëli ko. Xool nan lay waajee saison bii di ñëw. Xool nan lay waajee ak waa Pikine mbooloo, ndax làmb dañ koo yaakaar, Pikine dañ koo yaakaar. Muy champion bu mag is. Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Ni ñu leen koy waxee saa su ne, seen émission Kaay Bàkku, Evenprod Média, du ay caaxaan. Nee naa leen dañ leen di seetil seeni mbër, xool li ñuy daj seeni entraînement, dugg ci ruq-ruqaat yi, won leen seeni mbër, won leen li ñuy daj avant combat, won leen nan la ñuy dundee seeni carrière ak lan moo nekk ci biir lu ruqe loo xam ne gars yi xamuñu ko. Ànd ceeg waa Evenprod Média, tey la lépp di leer. Fii ñu ñëw tey nag mooy saalu Pikine mbooloo. Ñu ngi fii Pikine, buntu Pikine, Pikine mbooloo. Papa Diop mbër mu mag yi moo ko moom, bëreeg Mbaye Guèye, bëreeg Robert, bëreeg ku ne di champion bu mag di Père Pape Diop. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Ñu seet si doomam tey, Ndiaga Diop. Ndiaga Diop nekk ci biir di daj ay coono, nekk champion bu mag. Saal bii nga gis Pikine mbooloo, fii la Ndiaga Diop bu mag mi nekkoon, fii la Cek nekkoon. Saal bi marqué na empreinte am biir Pikine.
Jaara maa ngi gërëm, sant leen. Nangu loolu daana fecc ci lam di wàcc mbapat yi, mbapat yi.
Ndeysaan.
Ba Pape Diop, Pape Diop mbër di bàkk bàkk yoo xam ne njug yoo xam ne njug yu garaaw.
Dëgg la.
Njug yoo xam ne kooku mooy sa samu xaan, sa samu xaan, sa samu xaan daa njug yu garaaw.
Dëgg la.
Njug yoo xam ne dafa tàng tàng ba seen njug yee xam ne ni ko sa samu xayaan.
Ah mais mu ngi noonu, ah mu ngi noonu, mooy li ma leen doon wax. Saal baa ngi nii, gaa yaa ngi nii nekk ci entraînement yi di ko yëngal. Champion yi, futur champion yi, xam nañ ni liggéey mooy maye, liggéey mooy tax nga egg fi nga bëgg a àgg ci làmb, ndax làmb dafa nekk métier boo xamante ne dafa metti, da ngay daj ay coono yu doy waar. Dibo is tay bu neex. Waa mais sama gars yi, siyaar naa leen, mbaa lépp jàmm. Bër bi Maxime.
Maxime la wala. Maxime kenn du la.
Bi nan la?
Sëngal la, sëngal.
Sëngal sëngal ñëngal. Maa la wax loolu. Gars yi ñu jël séquence entraînement yi, après doo ko toog nekk ci waxtaan bi. Maa la wax loolu. Waaw, ki ñu ses tey di Ndiaga Diop, ñu gën koo xam ci Ndiaga Baston, muy doomu Papa Diop mbër. Kenn dootu ko présenté ci làmb. Mu nekk koo xamante ni xale la boo xam ni ndaanaan la, bëreeg ay moroomam, bëreeg ay magam, def lu doy waar ci làmb. Ki nga xamante ni bu xeexee mu neex, bu bëree mu neex. Te làmb toll foo xamante ni nag gars yi dañoo war a dugg ci biir mbër yi, xam li ñuy daj, xam ñoom ñooy kan, xam seen dayoo ci xeetu entraînement, xam seen dayoo ci xeetu communication, xam seeni projet, xam lan mooy seeni mébét ëllëg. Ndiaga kenn dootu ko présenté, bu nekk champion bu mag a mag a mag a mag. Mu ngi noonu, tey moom lañ ñëw ànd ak waa Evenprod Média gépp, seen émission Kaay Bàkku, nekk émission boo xamante ne nii moom la àdduna bëgg, moom la àdduna di wër.
Ndax émission bi dafa ñëw innové, dafa ñëw indi loo xamante ni nii maanaam day doy waar rien que pour yéen, ndax dañoo bëgg ngeen di kontaan, dañoo bëgg ngeen di xam seen mbër, di xam lan lay daj ci lu mu nekk sooba ngoon, ak lan lay daj ci xeetu entraînement, ak lan lay daj ci social, ak lan lay daj ci fameem. Lépp dina leer seeni bët avec Evenprod Média. Lépp lu leen lëndëmoon ci yéen day leer, maa la wax loolu. Da ngaa daj lu ne ci xale yi, daj lu ne ci làmb. Ñun ñu nekk ay xale, fekkee ci lu baree bari. Fekkoon ngay entraîné Ndiaga Diop, fekkee nga entraîné Cek, fekkee champion bu mag bu mës a jaar Pikine. Yow Père Baba Diallo, daj nga ci moom ay coono ba tey ngay jàppale ki nga xamante ne nii mooy Ndiaga mu ndaw, di doom ci Papa Diop mbër. Ñu lay laaj sa taxawaay ci Pikine, ndax loo xam-xam Samba, Samba gën laa xam boppam.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sang-sang yi. Alaaji, li nga def rafet na. Defe naa ne doo mag noonu, waaye am na loo ci fekkee, ndax xale yi lépp lu ñu def rek, li ci ëpp sa kanam la. Man nag li may wax rek, Pikine moo ma ñor. Bëree Yàlla ma ci nattu. Xëy na li ñuy wax rek, foom dof la ko wér bàyyi. Man nag Yàlla dogalugul ma wér. Waaw, jaar naa ci fu ne nag. Képp ku jaar Pikine, ci Pikine sama loxo dugg na ci yow. Def naa ne Pikine moo ma desel, mais deselu ma Pikine. Waaw, xale yi Pikine yi fi nekk nag, nga xam ne ñi ngi leen di yaakaar, Yàlla na Yàlla aar, sàmm leen. Pikine nag dafa am loo xam ne dañ koo jàngal nit ñi ba pare des ci ginnaaw, mooy 200 %. 200 % Pikine ne ko ñëpp roye. Waaye tey def naa Pikine na ci des ginnaaw, te du dara lu ñàkk a waxtaan ak mag ñi. Sama papa dinaan wax ne boo séenee karaw gu ñuul te gisoo fa karaw gu weex, nee na neexuma. Waaye nga seen karaw gu weex tàgg séenoon ci karaw gu ñuul, mu ne neexuma. Ba xale ak doole, mag ak xel. Kon xale yi il faut ñu fekk si waat mag mi, jël xale mag ñi liggéey ci seen doole. Mais dafa mel ni xale yi Pikine dañoo xeeb magu Pikine. Am na ci bokk ay mag yu nu xeeb. Kon nag loolu rek moo indi problème yi di am. Ah, mënul ñàkk nag, ndax kër moom bu yokkoo rek day da di am ay tolof tolof yoo xaw a mel nii, waaye yëpp ay njuumte la rek. Bu ñu dajee waxtaan rek, lépp dina baax, incha Allah.
Nekk champion boo xamante ni kenn dootu ko présenté, nekk koo xamante ni nii da nga def lu ne ci làmb, li ngay doon doon booy. Papa Diop ay sama baay rek doy na présentation. Père Baba Diallo ci moom laa taataanee, doy na présentation. Nga nekk koo xamante ni nii seen kër, ci buntu kër gi fa la xew-xew yu mag yi doon xew Pikine di fa xewee. Mbappat yi gën a riis seen buntu kër lañ ko tëggee, simb yi gën a rëy seen buntu kër la xewee. Mais Ndiaga, dama bëgg a xam lan mooy problème bi ba ngay toog ay weer doo bëree, boo bëree tey affaire bi xaw a sooxewaat. Lan mooy problème bi quoi?
Waaw, Alaaji Mbay, loolu moom dañ siy sant suñu borom sax, parce que Yàlla moom mooy borom jaam ñi. Mais làmb moom dafa doy waar, parce que foog naa ni jamono ji moom làmb ni muy doxee, non, warul doxee noonu quoi. Parce que Alaaji Mbay, man saison lumb benn yoon lay bëri. Saison lumb damay bëree, comme su ma bëree saison bi, su ma bëree septembre, septembre waat lay bëree waat.
Loolu du yoon.
Léegi nag yenn mbër yi lan ñuy la moo tax ñuy feeñ di génn jamono ji, moo dañuy am promoteur bëre quatre fois saison bi. Ku su mel ni tey jii suñu frère Pokola, ba muy génn daa bëre quatre fois saison bi. Ki ko seetaan noonu dimanche bi, beneen dimanche bi moo koy seetaan si waat. Ku su mel ni sama frère, parce que man waa Pikine rek laay waxtaane quoi. Ku su mel ni tey jii nii Prince dafa bëre quatre fois saison bi, c'est normal, ki ko seetaan si woon dimanche bi moo koy seetaan si waat dimanche bële. Mais ñun mën naa ni carrière nag, ku nekk sa carrière ak ni muy doxee quoi. Mais ñun benn problème boobu la ñu am, mooy suñu bëree as bi ñuy année bi, beneen année bi la ñuy bëriwaat. Waaw, di nuyu nag mel ni si Baye Ndiaye, parce que boobu ba léegi bàyyiwul mu ngi combat. Bëreel nañ ko ñetti yoon booy xool. Mu nekk nit ku baax, ku ñàkk ki ñaan, di promoteur tamit boo xamante ni vraiment jàmbaar la. Di nuyu promoteur yëpp nag quoi. Mais Alaaji Mbay, loolu mooy suñu problème, mooy làmb nu muy doxee dafa doy waar, day raam quoi.
Waaw, làmb ni muy doxee dafa doy waar, day raam. Mais Ndiaga, dañoo seetlu ni yow, est-ce que problème bi nekkul ci yow? Su ma nee la est-ce que problème bi nekkul ci yow, mooy sa yar ak sa teggin, est-ce que nekkul lu lay xaw a handicapé tuuti ci làmb? Parce que yaru baax na, mais làmb dafa nekk folklore boo xamante ni nit ñi dañ cee soxla animation. Da ngay def animation, da ngay bëre ba mu doy, da ngay xeex ba mu neex. Mais Très rarement lañ lay gis sax ci communication. Très rarement lañ lay gis parce que làmb, yéen ñi nga xamante ni yéen a ciy bëri combat yi métti bi, combat yi gën a métti, jaaroo leen ci péage bi, ci rang-rang bi ngeen di jaar.
Waaw.
Te làmb nag dafa toll foo xamante ni est-ce que nekkul ci sa staff wala liñ la war a teg wala niñ la war a jaarale ci communication wala dara, xalaatoo ci loolu tamit?
Waaw, parce que tamit làmb dafa am communication. Tey jii nii am na ñoo xam ne mbër yoo xam dañ leen di waxal, mais ñun Pikine booy xool amuñu loolu. Pikine fii ay ger yi ay gaynde ñoo fi nekk. Ku su mel ne Ama Baldé waxaluñ ko, dafa xër, dafa reyante ba génn. Alaaji Mbay, ku su mel ni Boy Niang, Eumeu Sène, ñooñu dañoo reyante ba génn. Ñun nag ñu nekk doomu mbër, kenn tànn lu ñu yoon vraiment. Ñu ngi suñu liggéey nag di si liggéey. Te tamit am nañ kilifa, nekkul dañuy xëy rek toog si média di wax comme ni ñu neexee. Ndax buñ ko defee rek dañuy waat si ruq nañ war a waxee lii, war a waxee lee. Xam nga ñun kilifa nag mooñ teg fi ñu nekk nii. Mais ñun ñoo saay gën a saay-saay mbërum làmb bi takk si ngemb ñoo la gën a saay-saay. Mënuñoo juddoo Pikine, Juddoo Dominique bii, cinéma Pikine la am, syndicat Pikine la am, marché poisson Pikine la am.
Moo ma jaaxal.
Maanaam ñu foowee seeraas, maanaam ñun maanaam wàllum caay-caay munoo mun boo ko def man boo doon tëggee wàllum caay-caay ñun ñoo koy jël.
Dëgg la.
Kon ñun caay-caay mënuñ, kenn mënu ñoo jaxal caay-caay làmb. Mais tey jii nii mën nañ ni kilifa tey jii bu ñu xëyoon tey tëb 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 wax benn affaire, ah am nañ kilifa dinañu woo kat. Te ñun nag tamit am nañ benn kersa boo xam ne dañ koy doxaleeg suñuy kilifa. Ku su mel ni Père Baba Diallo ngi nii tey jii moo defoon benn affaire, rus naa ñëw toog fii di ko wax parce que man dama war a nekk un champion bu mag boo xamante ne dama war a teral Père Baba Diallo, teral ay ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañu yaakaar si man.
Dëgg la.
Kon dama koy joxaale moom wàccu waayam ak cër boo xamante ni waruma def dara si àll bi di ñëw si moom di sëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Mais man mbër kaamil laa, Alaaji Mbay.
Dëgg la, dëgg la. Mbër kaamil nga, loolu kenn weranteetu ko. Loolu ñun ñi nga xamante ne nii ñoo la yar, nga nekk suñu rakk, gis nañ say compétence. Parce que day nekk suñu problème sax ñu ne Ndiaga la moo tax instant yi nii bëreegul ci yenn combat yi, parce que xam nañ sa mën a bëree, xam sa ñeme, xam say engagement. Papa Diop rek mooy sama papa, doyul. Da nga am loo wone ba tax lii topp sa ginnaaw, topp sa ginnaaw. Mais dafa am lu bëri loo xamante ni nii nit ñi dañ koy xaar, yàqamti ko, yàqamti ko ci yow, parce que Pikine maanaam produit nga fi boo xamante ni nii produit bu ñu soxla nga.
Dëgg la, Alaaji.
Produit bu ñu soxla nga, da ngay xeex, da ngay bëree. Làmb di sooxe nekk loo xamante ni kenn mënu koo natt, day du biir, day xëy xëy wasin, ngay daj lu ne ci entraînement. Buñ génnee ci loolu dugg ci côté làmb, ni nga gisee fi mu nekk nii ni làmb di doxee, yow ban jàngat nga ci am ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ay xale nekk ci làmb, yan projet ak yan xalaat nga am ci seen yoon?
Waaw, ñun moom am nañ ay projets yu yaatu nag, Alaaji Mbay, mais suñu xalaatukaay si làmb mooy man benn affaire laa si am lu ma métti, mooy ni Pikine di doxee jamono ji. Waaw, man loolu moom xam naa ni métti na ma loolu, parce que tey jii su ma sañoon Pikine du dem am fayet quoi, parce que ñun doom Pikine lañ te dañoo gëm Pikine, gëm drapeau bi, ñun Pikine lañ am. Loolu bokk na si lu ma gën a métti. Beneen bi mooy li ma gën a métti tamit ba ko waxaat ko, mooy gis samay morom fañ ne te ma xam ne maa leen mun fuuf te yeggu ma fa. Foofu tamit ma gëmaat Yàlla, xam ne Yàlla tamit mooy dogal. Mais Alaaji Mbay, man niveau bi ma nekk tout sama niveau quoi.
Dëgg la, niveau bi nga nekk du sa niveau.
Waaw, wallaahi.
Parce que li tax ñu xam loolu, boo ñu ko waxee ñun dañ koy comprendre, parce que dañ laa seetaan mbapat.
Waaw, fekkee ba may jël 72 heures fa.
Dañ laa seetaan mbapat, seetaan la arène.
Booy bu ndaw.
Nga nekk booy bu ndaw di bëree di xeex.
Waaw.
Yow nit ñi dañ ne sax doo mbëru simple, mbëru arène nga.
Billaay wallaay.
Parce que da ngay jaxase affaire yi, da ngay bëre, da ngay xeex. Lamb di doxee noo xamante ni affronter promoteur yi moo ci des.
Billaay.
Promoteur yi, Ndiaga, bëggatuma nga wax leen lu leen neex, dama bëgg nga accuser leen ne leen bu ma bëreewul ci yéen la ñu indil la avance, jox la ci combat yi nga bëre, parce que waroo fee toog di année balance, nekk xale di année balance, loolu baaxul ci sa carrière pour man.
Mais Alaaji Mbay, lamb mu ngi yàqu sax, parce que maanaam boo tuddatee si kaw tonnerre yi dootoo fa gis mbër. Waaw, ku nekk sa wërsëg ngay lekk nag. Mais làmb léegi mbër dongali nga ne mbër maa ngi ne.
Waaw.
Alaaji Mbay, man ku ma gis xam ne kii mbër dëgg la.
Waaw, dëgg la.
Mais Franc mi nekk di lëmbee si kaw amul adversaire, moo tax.
Dëgg la.
Muy def lu ko neex si kaw.
Waaw.
Bu ko neexee de. Moo tay de.
Waaw.
Amul adversaire. Mais buñ puusante woon ñun ñu teg ñu loxo ba ñu yegg foofu si lay xam ni maanaam moom bëreetul, bëreel woon ak ay moroomam. Ay moroomam ngi nii.
Dëgg la.
Waaw, parce que làmb xale la.
Dëgg la.
Voilà, kon gars yi dañoo war a seetaat méthode yi bu baax a baax, muy promoteur yëpp nag. Mooy maanaam ñu ngi yàq culture làmb. Nañ bëreloo mbëri.
Dëgg la.
Waaw, nañ bëreloo mbëri quoi. Man bu ma dem bëre saison trois fois, barki Alxuraan, tey jii ñi si kaw nii di xëccoo ay ñoom rëg-rëg yi tey do loxo dar gémmiñ. Barki borom Touba. Parce que man champion la, dañ ma ko nangul. Waaw, xëyuma rek naan sam papa mbëre damaa ñëw di bëre. Nii ne damaa reyante sama avenir, nekk xale di ko def, di ko def ba yegg si fii. Am 14 combats, am 12 victoires.
Man mbër yabu ma si kaw si géew. Déedéet. Déedéet, mbër du ma yeb si géew. Man mbër yi fi gën a naqari maa leen daan. Maa daan saa boqal bi muy të. Yaa ngi dégg? Daan mbelax bi muy të. Daan booy balde bi ñuy të, te man ñi ma daan ñëpp tey jii tampon ndaw ba ma koy daan dañ ne ma yow kii mënoo ko daan. Alaaji Mbay, man dama rayante. Barki Alxuraan. Ba pare fekkee grand yi bi ñuy bëri fi, ñoom Alaaji Mbay bi ñuy bëri ñun fekkee nañ ko. Ñoom awa bi ñuy bëri ñun fekkee nañ ko. Ñoom kabiyaas bi ñuy bëri ñun fekkee nañ ko. Nekk ay booy ndaw di leen dem leen seetaan. Ñun làmb mënuñoo jaaxal. Bu ñu joon ku gënoon dëgër bopp si làmb ji, boobaa la ñuy xam ni kii nekkul daa xëy rek di bëri.
Dëgg la, dëgg la.
Kon gars yi nañ gën a xoolaat affaire yi bu baax nag, Alaaji Mbay, wallahi azim.
Dëgg la. Promoteur yi, yéen laay waxal, dafa nekk champion boo xamante ne nii dafa war a am combat. Dafa nekk champion boo xamante ne nii non seulement doomu mbër la, mais non seulement gaynde la. Ndax Njaga Jóobay sama mag, Papa Jóobay sama baay, loolu doy na. Metza mooy sama mag, loolu dafa doy. Baston mu ndaw mooy sama mag, loolu dafa doy. Mu nekk champion boo xamante ne nii kenn mënu koo présenté parce que li mu war a def ci làmb yëpp def na ko. Mais Njaga, làmb am benn phénomène bu fi génn, di loo xamante ne nii nit ñi dañ koy naqaru. Dañuy gis mbër def lu ne ci làmb, dem ba feebar sax du am lu mu fajoo wala dara. Ñu gis ko barki démb ci kaawu Njaga Doole, ba mu génn ci télévision bi di laaj ndimbal. Loolu boo amoon stratégie yow boo ci xalaat yow rek nga tëdd, lan ngay wax sa mbokku mbër yi nga xamante ni dañoo nekk ci làmb di bëre, di ci am seen wërsëg lu mu tuuti tuuti, te bu ñu amee tuuti problème rek affaire bi naqaree faj? Loolu ban xalaat nga ci am?
Waa dogo, loolu dañ si santaat suñu borom, di ko di ñaanal tamit suñu frère Njaga Doole, ñu ngi koy ñaanal moom wér bu baax. Mais gis nga làmb, maanaam làmb amul retour. Làmb amul retour, ça veut dire que mooy maanaam tey jii nii ñi si kaw ñu ngi bëri, ñu ngi am ay millions, buñ feebaree dañuy faju. Mais ku mel ni kay Njaga Doole fayekul si làmb loo xamante ni si nii maanaam jot loo xam jot na ginnaawam quoi. Parce que sport, si sport Sénégal rek ngay gis ñu fay la xaalis bu bari, nga retourné di demaat si nit pour mu lay jàppale. Parce que nga xam ne kon gars yi xaalis boobu ngay jël maanaam nekkul xaalis boo xamante ni si nii da nga koy jël lekk ko, da nga koy defaat si làmb. Parce que làmb amul retour. Maanaam làmb tey jii da ngay jël benn affaire, maanaam boo amoon benn ressource boo xam ne comme maanaam da ngay liggéey yor benn entreprise, boo jëlee xaalis bi def ko si entreprise, après entreprise génne waat la xaalis bi. Làmb amul loolu. Làmb da ngay jëlaat sa xaalis bi nga dencoon sax defaat ko si. Loolooy problème mu làmb.
Te pourtant loolu koo ko wax du ko gëm.
Du koo ko wax du ko gëm de, parce que maanaam ku lu ñuy wax xaw ma ko xam ma ca xam. Ku ñamul ko xam ma ca xam ma ca xam.
xam. Mu saf ka ko ma
Xam nga ñun ñuy def sport bi, ñun ñoo rek, ñun ñoo la mën a wax tey ji léegi ñuy daj si làmb. Làmb bu ñu lay fay xaalis nii nga utiwaat xaalis ñu defaat ko si. Parce que làmb maanaam nekkul da ngay xëy ñu ne la ñaari weer yi ngeen di bëre. Léegi ñaari weer yooyu xëyoo si gontoo si de, liñ la fay si ngay dund, si ngay def sa kër, sa gaay yi si la ñuy dund, si ngay dem si sëriñ. Mais loolu amul benn ressource bu ko mën.
Dëgg la, di jënd gasoil,
di jënd oto, waaw, di jël oto di si sotti essence, di dem ak a ñëw, dem Tivaouane Peulh, dem Lac Rose, fu ne nga dem fa entraînement. Mais loolu xaalis bañ lay fay mënu ko. Tey jii suñu grand boobu noonu tey Njaga, tey jii nii xaalis bi ñu koy fay si làmb maanaam mënu ko def, mënu ko yóbbu fenn. Tey jii ku mel ni Modou Lo tey jii bu blessé day faj boppam.
Dëgg la. Ku mel ni Modou Lo bu feebaree day faj boppam parce que ci làmb la nekk. Ñu koy ñaanal dara bañ koo dal, champion bu mag boobu noonu, di ko gërëm, di ko siyaar, parce que gis nañ ni muy taxawooyee doomu aadama yëpp, képp ku am tolof tolof ni mu ciy taxawee. Big up Modou Lo, ñu ngi lay siyaar ci loolu bu baax. Mais tey jii est-ce que Ndiaga, ñu waxtaan quoi.
Waaw.
Est-ce que loolu mbër yi ci boppam amuñ ci part responsabilité? Parce que Ndiaga, est-ce que làmb rek doy na ci àdduna quoi? Làmb rek doy na, nekk mbër rek doy na, est-ce que loolu rek doy na quoi?
Mais ana président des jeunes lutteurs, ana président boo xamante ni si nii maanaam moo géré mbëri? Nee nañ Gris Bordeaux. Mais tey ji affaire yi waroon na am benn caisse noire boo xamante ni maanaam tey jii nii làmb kuñ ci tëgg, mbër buñ ci tëgg dañ fay jël benn 500 000 wala benn 1 million dugal fa. Bu dee mbër bu mag nga, mbër bu ndaw ñu jël sa 10 000 francs, bu dee 100 000 lañ la fay. Maanaam loolu yëpp mën na dem ci kees. Léegi tey jii benn mbër bu ci gaañ, parce que tamit nit ay mbokkama. Tey jii jour bi bu gaañoo si football ba, non, ay mbokki jouram ñoo fay ëpp, tey ñoo fay daje. Léegi mbërum làmb day gaañu, après ngay woo benn Mbàkke naan ko non grand jàppale ma, dimbali ma. Non, warul, war na dépassé foofu. Parce que da ngay xool yow, ñun am nañ assurance, mais est-ce que assurance ak ñuy fay? Làmb ja moom keroog daa gaañu si làmb ja ba léegi am assurance fay ko def ko dara. Gars yi nañ wax, nañ ko wax te dee quoi. Mais kon léegi lan moo tax tey ji benn Balla Gaye mënul taxaw, benn Eumeu Sène, ñu ne ah booy affaire yi de doy na waar, parce que ñun kat seen loxo jot na seen ginnaaw, mais yéen xale yi di ñëw, parce que làmb, Alaaji Mbay, ku gaañu bokkatoo si, boo néewee doole bokkatoo si, foowum góor la boo xamante ni dafa bëri risque.
Boo si loo si dal rek, sa carrière mun na freiner. Kon nag moo vie balaa loolu di am. Waaw, ñu teg benn affaire plan boo xamante ni tey ji mbër bu am benn blessure, parce que nit mënul ñàkk blessure, da ngay dox sax sa tànk génn. Xam nga ñu dem foofu si kees bi, xool lu ñu la jàppale, sans autant que ñuy toog naan Alaaji Mbay woo leen Alaaji Mbay mu dem si diw Thierno Ndom ba mu jàppale ko wala mu dem. Non, non, nit ay garabam quoi. Ñun mënuñu nekk si làmb ba pare, xam nga tey jii ku mel ni Ndiaga Dollé gaañu, muy génn si média bi naan non promoteur bi nangam nangam, pourtant du promoteur du kenn de, mais daf ko am yaakaar rek. Ñooy may na xaalis Alaaji Mbay, ku lay may xaalis ko sa mbokk.
Dëgg la, mooy sa mbokk.
Alaaji Mbay des fois mu jékki-jékki jàddal wiiri rek, ah laqat ko ñëw toog, kooku moo xam la morom dem fa. Mais tey jii mbër mooy mbokk, dañoo war a jàppale si biir.
Waaw, mu ngi noonu, ah mu ngi noonu, ñu seesi woon un grand champion, Ndiaga Diop. Waaw, doomu Papa Diop mbër, Papa Diop Ndiaga, ñu koy ñaanal sunu papa jooju, Yàlla ko Yàlla may wér, may ko gudd fan ak wér ba mu fekkee sa njëriñ. Ñu dégg tamit ni nga koy taxawoo, waroo fenn wax ko, mais Pikine dafa xat, affaire yi mooy ñëwaat ba ci ñun. Ñu lay wax ni barke Baye, waaw, di kontaan ci yow, di la ci gën a encouragé, di la wax ni Ndiaga tey jii ana looy tàggatoo ñi nga xamante ne ñooy mbokk téléspectateur u Evenprod Média gépp ak waa émission Kaay Bàkku?
Ma ne Kaay Bàkku rek la ñuy topp.
Waaw.
Beneen bi mooy, waaw, ma ne Kaay Bàkku, Kaay Bàkku.
Kaay Bàkku.
Waaw, loolu suñu émission la ñun mbëri.
Dëgg la.
Ñun mbëri suñu émission la, ndax balaa ngaa bëre bàkku.
Waaw, balaa ngaa bëre bàkku.
Loolu suñu yëf la. Mais Alaaji Mbay, dañuy santaat suñu borom nag bu baax a baax, di wax ni waa Pikine ñu ngi ñuy xaar di boobu ba léegi nag.
Dëgg la.
Mais Yàlla na si Yàlla def tawfeex, parce que dama tasante benn grand géej li mu la yàggul, ñu naan ko Tafa, mu ne ma booy cet bu reyul semmal.
Dëgg la.
Sa tour dina ñëw.
Waaw.
Ñun ñu ngi lay xaar depuis boobu ba léegi. Ba pare aussi sama papa tamit di ma xaar.
Dëgg la.
Alaaji Mbay, sama papa ak may xaar depuis boobu ba léegi.
Mu ngi lay xaar kay.
Bilaay walaay.
Mu ngi lay xaar sama bay.
Bilaay.
La sa fans la.
Sama fans la, sama gaay la. Ba léegi mu ngi may xaar nag. Moo tax maa ngi sant suñu borom bu baax. Di nuyu waat waa Pikine, parce que ñoom ñu fi ñu may séntu du fii.
Dëgg la.
Waaw, moo tax chaque jour dama siy nekk, Alaaji.
Non, day ñëw sax.
Man chaque jour dama si nekk. Di nuyu nag waa Pikine bu baax, di nuyu sumay am di jàmm, di wax ni booy nañ gën a muñ rek, parce que staff bi gis nañ affaire yi yëpp nu mu demee. Ñu ngi ñuy xaar, ñu ngi nekk si affaire yi soo boobu ba léegi te bëreewuñ, mais bàyyiwuñ. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Parcelles Unité 8, di nuyu grand bi, maa ngi koy nuyu bu baax, suma grand zëm maa ngi koy nuyu, di nuyu waa salon bi yëpp, maa ngi leen di siyaar, di nuyu suma gars yi booy nekk ci Ribo, maa ngi leen nuyu ak talib bees bi ak sama waa koñ, maa ngi leen nuyu bu baax. Ku si mel ni Baba Thiam, sama frère la, maa ngi koy nuyu bu baax, day jàpp si affaire yi. Ku si Mbay Paala, maa ngi koy nuyu bu baax. Sama grand frère yi nekk Europe, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Yaa ngi dégg Alaaji Mbay, làmb dafa métti de.
Dafa métti de.
Dafa métti trop, mais day baax.
Xëcc bu daggul dikk de.
Waxee bu jeex na.
Baa mu yéen doon teg.
Billaay balaa Billaay.
Champion nga de. Mais Ndiaga ngi doon de.
Ku yàgg si teen.
Champion.
Ku yàgg jeex na.
Fekk la fa.
Jeex na.
Waaw, mu ngi noonu, ah Evenprod Média di gërëm ñëpp, di leen siyaar, di woon ñaanal ñëpp jàmm. Fépp fu mbër nekk dinañ ko fa fekk, jël ko, jël ay mbokkam, jël ay xaritam, jël ñi muy àndal entraînement, jël ñi muy àndal ci liggéey bi, parce que làmb liggéey la boo xamante ni 200 personnes ñoo koy def. Benn nit mooy dugg ci géew bi, kenn ki rek mënu koo liggéeyal boppam. Mbër faaw moo am ay àndandoo yu bëgg sport, gëm sport. Di gërëm ñëpp, di leen wax ne rendez-vous lundi ak Père Mbaye Ngone Fall, seen émission Kaay Bàkku.
Masala Mbaay, Biram Numbe gësëgët maa jara tëgët maa jara tëri teg maa jara baax maa gi waagu njaay doomu boson bu baax koo war na baax. Waaw waaw, doomi mbër jàngil bëre yàgg yàgg des na la ñam. Munoo dëkk Pikine, yaroo Pikine te doo doon champion. Maa di doomi boson jéeri doomu Pikine, doomu Pikine mbooloo setu faa falay balde.
Waaw, léegi xoolal, may ma rëbb sam sabax kind, rëbb sam sabax kind, rëbb sam sabax kind, rëbb sam sabax kind, taas ba taas gi, taas ba taas gind, rëbb sam sabax gind gi rëbb sam sabax gind gi gi sabax gind rek gind ba taas gind ba taas gind ba taas gind ba taas gind rek rëbb sa gi sa gi sa gi gi.
Ci yow ñu ñëw nga yaatal ñu, xam nga, jox ñu say poulain ñu waxtaan ak ñoom, te lépp la neexoon yow du am. Boo ne woon rek tey émission amul rek, duñ ko mujjee def. Nga nekk nit ku baax. Di la wax ni père, looy tàggatoo ak say mbokku téléspectateur, looy tàggatoo ak waa Evenprod Média, looy tàggatoo ak sa émission Kaay Bàkku, yaa ngi noonu.
Waaw, Kaay Bàkku day moom, wax dëgg Yàlla, buñ ko waxee mbër war na mën a xoolaat boppam.
Dëgg la.
Kon nag bu ñëwee ba fii émission bi war a jeex, mun ñu lu rek di ñaanal ki nga xam ne bii mooy sunu mag te tëdd feebar, Yàlla na ko Yàlla may wér, muy Pape Diop, Yàlla guddal fanam. Ndax Pape Diop la ñuy topp waaye xale ba léegi e ba tax mu demee nii sunu côté, bu ñu fekkoon muy doon def leneen it, leneen la ñuy doon. Kon nag dañ koy gërëm di ko sant, di gërëm sunu baay Falaay Balde mi nga xam ne moom ci ay tànkam la ñu jaar, muy tiitaru Pikine. Ñu ñaanal waa Pikine ñëpp, di leen gërëm te di leen sant. Émission bi nag, Alaaji Mbay, vraiment sunu xol egg na ci foo xam ne sax mënuñu ko wax ba mu jeex. Ñoo ngi lay gërëm as de la sant, la ñaanal seen télé bi, Yàlla na ko Yàlla jëmee kanam, Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Di wax waa Pikine nañu joxante waat ay loxo, nañ bàyyi di ba ñu weex na waaye dara te ko lal, nañ dellu si waat ñu toog waxtaan. Defit yi ñu tegale ren du yoon. Dëgg la nag, lu Yàlla jàmm ak pexem Yàlla ak dogalam. Kon bu ñu amee lu mel nii, war nañoo mën a xool lan la. Dëgg la, ndogalu Yàlla la, waaye bu ñu nekkee lu ñor ñu teg ko ci loxol Yàlla, parce que la Yàlla amul jarbaat. Waaye bu Yàlla amul jarbaat, bis bu ne mu cooki. Waaw, kon nag affaire bi nañ ko xoolaat, nañ ko xoolaat, teg ko ci yoon. Di leen gërëm di leen sant, di leen ñaan Yàlla, Yàlla nañu teewe na ngeen déwén bi jaay Seydina Mohamed. Di ñaanal waa Pikine yëpp, magu Pikine yëpp ak mbër yi nga xam ne ñi ngi Pikine, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam, di ñaanal sama doomu ndey Pala Diop, di ko ñaanal fan yi dafa amoon accident tànk bi ba tànk bi jotoon damm, waaye nag alhamdulilah, macha Allah, tane na léegi ba mu ngi doxantu. Yàlla na ko yar àll sàmm ko, sàmm njabootam, jaay Seydina Mohamed.
Kontaan ci moom, kontaan ci moom ndax monument la, kontaan ci moom ndax kenn dootu ko présenté, kontaan ci moom ndax nit ku baax la. Sport gentillesse, sport nit ku baax ko mën, ndax dajale ay xale rek dafa metti. Boo leen dajalee ba pare teg leen ci ay conditions yu bien, ñuy entraîner, kenn sàcciwul, kenn agressé wul, kenn xeexul, kenn duggulu si yoon nekkul. Loolu lañ ko ci sante moom, di ko ci gërëm, di wax ni ñu ngi gërëm ñëpp. Gars yi seetaan Evenprod Média, seen émission Kaay Bàkku. Des na yeneen émission ak yeneen émission ak yeneen émission. Lépp lu leen réer ci làmb dina leen leer naññ ni midi. Maa leen wax loolu. Ndeye Fatou Mbodj, kenn du yow.
Jeex na de, li àddina doon xaar dikk na. Kaay bàkku, ku ci ñeme ñëwal nga bàkku. Je défie quiconque, n'importe quelle personne.